Mani.
Yàlla bëri na.
Muy noonu. En tout cas, ñu gis ne ñoom ñu ngi dem léegi nag, ça rame à contre courant. Donc dañuy jàpp ne rek fi mu toll nii ñoom ñu ngi dem, ñii ñu ngi xëcc. Kan moo ci am doole, kan moo ciy xëcc, on ne sait pas encore, mais nañu jàpp ne rek fi mu toll nii lii mooy situation politique du Sénégal pour préparer la nga xam ne mooy législatif yi ne. Di leen gërëm, di leen sant.
Jërëjëf, gërëm nañ la, sant la bu baax a baax a baax, Fary. À demain inchallah. Merci beaucoup pour cette belle revue. Kontaan nañu bu baax a baax, ñaanal Yàlla wéral la et puis lafal la cat, bàyyi la nga yeggalee ak sa sago. C'est ça la relève de demain, la jeune génération là bi nga xam ne macha Allah, en termes de professionnalisme am nañu ci ba mu mat sëkk. Ñun nag sans limite ñu sant Yàlla bu baax a baax, on a une superbe équipe. Donc Fary, merci beaucoup pour la revue. On se donne rendez-vous inchallah, xam naa la semaine prochaine pour une nouvelle revue de presse ci biir Café Actu, 10h30 minutes. Alors ñu def benn page de publicité bu ndaw rek wala benn transition bu gàtt. Woy la avant sax, je pense que war nañu mën a jël Ngone Saliou, parce que maa ngi gis internet yu ci bëri ñu ngi koy laajte naan ana Ngone, ana Ngone. Bu nu ko woowee léegi nii, jël ko en direct, dinañu mën a xam Ngone Saliou fu mu ne et puis amaale itam yenn information ci yenn cas yeeg yenn bagages yi.
Ngone, ñu ngi lay ginnaaw bi ñu la nuyoo, bëggoon rek nga ñëw ak ñun ci dossier Jérôme Bandiaky bi. Apparemment am na yu ci yees.
Waaw Pape Ousmane, maa ngi lay nuyu, di nuyu Mami, di nuyu Fary ak internet yi nga xam ne présentement ñu ngi seetaan. Comme ni leen ko annoncé woon démb ne dañu ko daal di jëli ci këram gi nekk centre ville. Ñu placé woon ko en position de garde à vue. Démb nag mën nañu wax ne amal nañu beneen perquisition ginnaaw première perquisition bi nga xam ne def nañ ko ci këram. Gendarme yi dañu déplacé wu, autant pour moi policiers yi dañu déplacé wu foofee nga xam ne moom mooy këram gi nekk ci Saly. Bu ñu fa demee itam, amal nañu perquisition foofee, fekk nañu fa benn arme automatique bu ñuy woowee calibre 22. Ñu ne nag amul autorisation ci arme boobu ñu ko fekkee. Ñu fekk fa itam ab sac boo xam ne defoon na 1 million de francs CFA. Ñuy wax ne nag moom Jérôme Bandiaky ci garde présidentielle yooyu la wala ñu doon garder l'ancien président de la République du Sénégal, moom ci la bokkoon, ndax gis nañ ko ci photo yu bari yu mu ànd ak waa APR wala sax ki nga xam ne moom moo nekkoon l'ancien chef d'État. Enquêteurs yi itam am na ay questions yoo xam ne laaj ak tontu dox na seen diggante. Wax nañ ne daal ak lu ci mun ci am, Pape Ousmane, am na ay documents yoo xam ne dañu koy seet, yoo xam peut-être que ne enquête bi moo tax ñenn ñi duñ ci mën a sori lool lool, waaye loolu bokk na ci li tax ñii di waa Division des investigations criminelles daal di koy jëli. Ñu ngi fàttali itam bañ ko doon dem jëli démb, maa ngi lay wax ne il a fallu que ñu ut renfort muy waa BIP, ndax Division des investigations criminelles moo yor boobule enquête, waaye doon na xaw a am tuuti résistance diggante seen diggante ñoom ñaar, ndax daf doon bañ a coopérer. Loolu moo taxoon daal mu xaw a am tuuti fitna. Kon ba tey ci jamono ji mi ngi ci garde à vue. Démb itam fanaanaat na foofu lay ca commissariat bu Plateau. Jamono ji ñuy wax ak yéen itam, delloowaat nañu ko foofee ca locaux yu Division des investigations criminelles ngir rek daal di wéyal bile enquête.
Mais ba tey xamaguñu lan lañ koy toppee.
Waaw, li ñu koy toppee, nee naa la amagul rapport ak tentative d'assassinat boobee ñu doon wax ci Dame Mbodj wala disparition ñaari gendarme yi, waaye am na relation lu jëm ci wàllum douane ak transitaire boobee nga xam ne mi ngi doon jéem a rëcc di génn Sénégal te ñu jàpp ko. Jàpp nañ ne daal ci dossier yooyu le am na élément yu ñu ko ciy laaj. Am na itam perquisition ni ma la ko waxee la ñu jàpp ci moom, waaye itam yeneen document yoo xam ne ba tey enquêteurs yi dañoo nekk ci mbir moomu le.
Pôle judiciaire tàmbali liggéeyam tey, juróomi dossier. Wax nañ ni benn homme d'affaires boo xamante ne ci mbirum lingot d'or yi ca Kédougou, ci loolu lañ ko nar a laaj. Tey vendredi la tàmbali.
Waaw Pape, ñu ngi ko doon wax démb. Foog naa ne maa ngi lay wax ne la audition bi gisoo jékki-jékki rek tàmbali, ndax DIC tàmbali woon na liggéey bi laataa muy jël dossier boobu di ko jébbal waa pôle judiciaire financier mi transmettre premier dossier yi ci Division des investigations criminelles. Ci jamono ji ñu wax ak yéen, 10 heures tegal na 34 minutes foofu la. Homme d'affaires bi démb la ñu ko jox convocation wam. Mun nañu wax ci initial am rek, ma nga sant S daal la sant. Bëggoogu ñu avancé ci mbir mi, waaye daal.
Daal jàpp nañu ne ku jege jege lool, jege ci ni ñu koy waxee ancien régime bu président Macky Sall, jege itam lool ancien président de la République Macky Sall moomu le. Kon jàpp nañu ne démb la ñu ko jox convocation am. Jamono jii ñuy wax ak yéen nag, ma nga ca loxo enquêteurs yi, ndax tàmbali nañ koo déglu am déet, loolee wóoragul. Waaye lu ci munti am daal, jàpp nañu ne mbir moomu nag, jàpp nañu ci bokk na ci scandale yi gën a mag ci réew bu Sénégal. Donc comme ni ñu ko waxee, l'enquête ubbi nañu ko, mi ngi suivre son cours. Xam naa lépp loo xam ne itam am na ci rek, ni ñu koy defee ak suñu internautes yi nga xam ne ñoom ñoo taamu Sans Limites TV, danañu ci ànd ak ñoom. Waaye daal jàpp leen ni Pape Ousmane, boobu scandale gënu ko rëy fii ci Sénégal.
Ah oui, ci mbiru lingot d'or yi la.
Waa, ci loolu la. Ci mbir yooyu la, wàllum or ak wàllum jënd ak wàllum jaay ak wàllum daal fa laay mën a yem, Pape.
Ah, doo xaabaabal. Waa, ñu ngi lay gërëm bu baax.
Merci beaucoup.
On se reprend incha Allah bu dee ni am na info. Waaw, ah gars yi ñu ngi lay big up bu baax, rawatina mami.
Waaw, nuyu leen ma mami bu baax ak Farima. Ki sàccoon téléphone Farima bi itam ñu ngi koy fàttali.
Waaw.
Dina ko andi.
Foo toll ci dossier boobu?
Waaw, dossier téléphone bi.
Dossier bi yëpp ko dossier dig bee ko nëbb.
Jërëjëf Ngoné. Bon après-midi.
Merci beaucoup Ngoné Saliou. Jërëjëf, indil nañu ay leeral ci mbiri lingot d'or yi. Indil nañu itam ay leeral ci li nga xamante ne moom mooy mbiru Jean Bandiaky alias Sniper. Perquisition bi nga xamante ne defee woon nañ ko këram ak li ñu fa jot a jëlee.
Donc document yi ñuy wër.
Ak document yi nga xamante ne waaw, ñu ko fa gëstu, waxul arme yi bu ñu fa fekk Waaw kay, loolu fekk nañ ko fa.
rek. Arme bi, ah.
Waaw, mu ngi noonu. Donc on va suivre de très près li nga xamante ne moom mooy l'affaire concernant Jean Bandiaky alias Sniper ak Ngoné Saliou Diop. Lépp lu ci am ci wàllu développement, di ngeen ko am ci biir Café Actu. Voilà, donc on peut maintenant observer une transition, le temps ñu permettre sunu invité mu installé wu com lay ñu dem régie dellu si waat wëyal incha Allah pour parler actualité. Ayca, 10h37 minutes, jërë ngeen jëf ci seetaan wi ak ni ngeen àndeek ñun. Émi 7 Production, je te rassure, Nabokor est juste un peu souffrante, mais incha Allah xam naa ne semaine prochaine dinañu ko retrouver su Yàlla defee jàmm, mu wér ak jàmm, ànd ak ñun ci matinale bi. Kon nag on vous souhaite les bienvenus à ceux qui viennent juste de nous prendre en cours. Yéen a ngi suivre donc Café Actu sur Sans Limite. Ñu ànd ci ak sunu chroniqueurs yi, waaye dalal itam sunu gan gi nga xamante ne moom la ñu am tey ci àjjuma ji. Gaa ñi xam nañ ko, ràññee ko itam ci parti bi di Pastef. Ginnaaw gi yëngu-yëngu ak njàmbarteem moom, bu nu leen ko waxee war ngeen xam mooy kan, ne nit la koo xam ne daj na lu ne ngir parti bi ba ci dugg kaso ba génn, ñu daal di koy wàññi ci nit ñi nga xamante ne jàpp nañu ne dëgg.